Wax ay waxu picc. Tey sa génn bi nga génn ne génnu picc la. Waaw, xam naa ni moom keneen ku wax sama yoon nekku ci, waaye li may wax maam moo leen ko gën a xam. Kenn yàqalu la, yaa yàqal sa bopp, Mame Ndiaye Savon, parce que bi nga waree noppi doo noppi. Ci suba vocal naa la, wax la li ma lay wax. Looy dox di génn, looy dox di wax? Kan moo la sant nga wax? Kan moo la sant nga leeral? Man nag nii laa mel. Su ma amee lu ma naqari dama koy wax, parce que man am na comportement yoo xamante ne bëgguma ko. Su may ànd ak yow, damay ànd ak yow ci dëgg. Duma la ko wonaa la nag. Boo ma jëloon, xëy na amaana duma la ko wax fii, mais jëloo ma parce que xam naa ne dangaa jàpp, moo tax jëloo. Mais ay saa yi ma la daan woo danga may jël, mais xam naa ne tey dangaa jàpp ak xol bu naqari. Waaye xol bu naqari bi nga am ne dama koy wax ci kanamu ñëpp nga dégg, ñu xam ne yow lii nga bëgg a def baaxul, dangay yàqal sa bopp. Te man duma nangu mukk nga toog di yàqal sa bopp. Ay xaj yu tekkiwul dara, ay nit yu tekkiwul dara, nga bëgg a toog fi yàqal sa bopp, duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Man duma taxaw ci àddina bi dama laa bëgg ba pare toog jël paaka di la jam. Duma la mës a jam. Man Jaata laa sant. Man maay sëtu Aline Sitoé Diatta. Aw ma dara, baadoola bu tekkiwul dara laa. Waaye aka maa am dignité, aka maa am fulla, aka maa am fayda. Si sama ñaawaay bi, fulla ak fayda laa ci am ba mu mat sëkk. Kenn du ma yab. Ku ma yab rek man la neex. Waaye dañuy waxante dëgg, maam. Dafa am li jara wax ak li jarta wax. Maam, xam nga kan ngay weddi tuuma? Sa mbokk, sa mbokk bi nga xamante ne yéen a bokk benn deret, ci kooku ngay weddee tuuma. Tey nag xam naa ne dañuy toog di la jay. Man duma la jay, wallahi azim, duma la mas a jay ci àddina. Dama laa yéene nga nekk milliardaire Serigne Fallou Mbacké, ndax mérito nga ko, waaye amoo ku la wax dëgg. Maam, booy xeex dangay xeex ak sa nawle, booy bëreel dangay bëreeg sa nawle. Déggoo ma de. Booy bëreel dangay bëreeg sa nawle, booy téegal sa nawle. Àddina wóor te yëg na dangay téegal sa nawle. Tapote leen s'il vous plaît, dama am signalement. Déggoo ma de. Booy téegal sa nawle, àddina warta yëg ne dangay téegal sa nawle. Maam, li la manqué mooy patak organisé moo la manqué. Boo jaxasoo rek dangay wax te loolu baaxul. Il faut que nga am retenue, il faut nga am savoir garder. Tu frappes la personne, mais pourquoi ñun ñu war a yëg ne mama Mame Ndiaye Savon dafa war a téegal ndey aw siki? Pourquoi ñun ñu war ko yëg? Pourquoi yow nga war a téegal ndey aw siki? Àddina bi yëpp yëg na yow yaa ngi koy pareel téegal. Loolu mooy lan? Dama ne ñi ànd ak yow nañu ànd ak yow ci dëgg. Nit booy def dara danga koy may patak organisé. Tey sa génn bi nga génn amu fi woon place. Bi nga génn dafa fekkoon maa ngi woon ci liggéey, doon préparé di dem simmeeku ci vestiaire yi pour mën a ñëw ñibbi sama kër. Mais maam, xoolal ni ma nekk di simmeeku yëpp, maa ngi am xol bu metti ndax sa life bi amul bopp, amul genn. Man maa lay wax dëgg. Man maa magee sa yaay 4 at, donc fii lay toog wax la dëgg, ndax bëgg laa tax ma lay wax dëgg. Du ma la woo ci suuf di la ko wax de, déedéet, ndax woo naa la jotuma la, mais dama la koy wax pour prochaine fois nga bàyyi ci xel, comme ni ma la ko daan defee rek ba ñëpp yaakaaroon dama laa bañ, fekk musuma laa bañ. Dama laa fonk, dama laa bëgg comme doom ji ma jur, billaahi wallahi tallahi. Waaye nag nekkoo ci dëgg, maam. Maam, kilifa nga. Doo xool sa loxo bi mu fees del ak or, nga xoolaat bi mu fees del ak or, nga xoolaat dënn mu fees del ak or, nga toog di wax ak Awa Siki doome xaram bi nga xamante ne xëyul tekki dara. Nga xëy naan danga koy tontu. Pourquoi nga koy tontu? Pourquoi ngay wax yow li nga bëgg a def Awa Siki di ko may moom li muy préparé pour dem guerre ak yow? Maam, sa cerveau bi fan la nekk? Sa xel mi laa bëgg a xam fan la ne. Bu nekkee sa xel mi dafa dem, man Jaata Njaay maa koy andiwaat.
Tegaatal la ko, placé la ko, nga war a mën a dem guerre yi sans autant que ma Samba yëg, ma Demba yëg. Maam, lan ngay weddi tuuma? Lan ngay weddi tuuma? Lan rek ngay weddi tuuma? Looy dox di weddi tuuma? Ah, yow Mame Ndiaye, nee nañ la lesbienne nga. Mama Diatta da nee nañ ko lesbienne nga. Te léegi nag, est-ce que man dinaa am jot naan damay toog di weddi nit ay tuuma? Saram ndeyi loolu man. Ku Yàlla bindu ci kaw suuf duma ko weddil tuuma, jamais. Ku taxaw ma yaakaar ne man dinaa toog fi naan la eh defuma lii, kon nga toj sa saram ndey saa boo xëyee. Sama fulla ak sama fayda nit du ko dindi ci man. Sama jom, sama ñaawaay bi nit du ko dindi ci man. Kooku ndeyam ak baayam ju doogul. Maam, lan mooy sa problème ba yow nga war a mën a toog taal sa live naan yow dangay weddi tuuma sa jëkkër, dangay weddi tuuma sa bopp? Looy dox di weddi tuuma? Yow bi nga nekkee si TikTok ba tey ñu ngi lay tuumal, bi nga nekkee si TikTok ba tey ñu ngi lay waxal lu ñaaw, nga toog ba tey naan dangay weddi tuuma. Looy dox di weddi tuuma? Ay weddi tuuma, setal sa der, sa der déedéet, amoo dara looy setal. Ndax ki la sàkk setal na la, sa ndey ji la jur setal na la, sa baay ji la jur setal na la, say mbokk setal nañ la. Donc keneen ki ci mbedd ma bu la tilimalee, lu mu lay wàññi? Qu'est-ce que ça peut te foutre? Lan la lay def? Sa jëkkër jii di fu juddoo fu baax, yaroo fu baax, màggee fu baax, ay ndeyam gërëm ko, ay mbokkam gërëm ko, ba yaayam ñoo toog jébbal la ko ne la dénk naa la sama doom ji, toppatoo ko, gérer ko na nice, ba Yàlla dogal ci seen sëy. Maam, nga toog fi tey naan dangay weddi tuuma, dangay lii, dangay laa. Pourquoi ngay rabaisser sa bopp, di wàcce sa bopp? Zal Mbaye bu nekkee góor jigéen sa nga ñenewu ci sa nit la, danga am plein droit wutali ko avocat. Ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Ñépp xam nañu musoo promouvoir ay góor jigéen. Nit nag Yàllaa koy booleeg nit. Te Zal nit ku baax la, nit ku bëgg doomu aadama. Bu amee jikkoom joo xamante ne jikkoom ju bon la, sa gat newu ci, sa yoon nekku ci, yoonu kenn newu ci. Li ñu mën a def mooy arrêter góor jigéen ñi immédiatement, et loolu je suis entièrement d'accord. Dañ leen war a arrêter, tëj seen ndey yéem yëpp ci kaso bi. Te loolu laa gëm man, man Diatta Ndiaye, loolu laa gëm. Waaye loolu warut a mën a tax nga génn naan dangay leeral. Looy leeral? Kan ngay rendre compte fii ci TikTok fii? Ko fi rendre compte? À qui moo am audace ba nga war a mën a toog fi naan danga koy rendre compte? Pourquoi? Ñoom ñooy kan ba nga leen di rendre compte, ba ngay toog di leen jox explication ba sa rongoñ di tuuru? Ndax la nga mel ku xamul TikTok bi, nga xamante dañuy xëy di yàq, di xëy di wax, di xëy di toroxal gor, di xëy di yàq. Nga toog fi, Mame Ndiaye Savon, nga naan da ngay gën di leeral. Pourquoi ngay leeral? Pourquoi ngay def loolu? Man loolaa lay laaj, pourquoi tu fais ça? Yow boo bëggee téegal ndey aw sike, xam nga fooy jàpp téegal ndeyam? Dangay dem téegali ji ndeyam. Ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Nit dangay am discrétion, tu fais les choses discrètement. Man, quand j'ai envie de te faire du mal, man je te fais du mal, te ma Samba du yëg, ma Demba du yëg, parce que xam naa fan laay jaar pour te faire du mal. Mais dafa am ñu ko jar, am ñu ko jarul, am ñoo xamante ne danga leen di xaar ci taatu ndaal gi. Yow, Yàlla may na la toutes les moyens que tu veux. Yàlla may na la moyen boo bëgg. Maam, tey da nga waroon dem téegale ndey Awa Siki, mais jëlal sa avion ndànk, xamal heure bi muy nekk foofu, tu vas à la police, tu portes plainte, tu attends. Boo ñëwee téegal ndeyam ba mu saf-saf, bu jaree def say moyen, def ci say moyen pour yi téegal ndeyam. Mais nga toog tey di wax, looy wax? Maam, yaa ngi sëy, sëy boo xamante ne kenn musu xalaat ne dina am, Yàlla dogal ko, nga génn di wax. Ñu takk la 2 fan, 3 fan, nga génn di wax. Looy wax? Lan ngay génn di wax? Lan ngay génn di leeral ay doomee xaram yoo xam ne tekkiwuñu dara? Pourquoi tu fais ça? Pourquoi di yàqal sa bopp? Yow, cat yi nu mu la sonalee rek doy na sëkk ak barke. Yaa ngi yor ay marchandise, korité di waaj a jot, ñuy xaar Buñ ne Korité des na une semaine, nga def lu fi kenn mës a def, nga génn naan tey dangay leeral. Nañu yàq fu, nañ saaga fu, nañ xas fu, nañ wax lu nekk fu. Waaye ndeyam xam na ko, baayam xam na ko, yow mi nekk ak moom xam nga ko. Loolu rek doy na sëkk ak barke. Il faut mettre des fois la silence, ça tue. Nit da ngay am retenue, nit da ngay noppi. Boo tëjee sa làmmiñ nga noppi, billahi ki ngay xool da nga koy rey. Mais tu fais que parler. Il faut que tu arrêtes de parler. Bàyyil wax ci. Des fois il faut ngay dem ak sa tête, sa bopp. Il faut ku la bàyyi nga bàyyi ko, ku la jàpp nga jàpp ko, ku la bëgg nga bëgg ko, ku la bëggul nga bandayam. Bu fi woo kenn naan ko kaa ñu juboo, kaa ñu lii ak kaa ñu laak, dugg na fii, fii la xare jaar, bu ko def. Nit ki munoo boole ñaaw ak ñàkk fayda, mënta nekk. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ba tey nga génn sa génn bi, ana vidéo bi sax, nga génn sa génn bi di wax, di wax, di wax.
Power on.
Nit ñi di la dagg, di la dugal fépp, fépp ñu lay dugal.
Device paired.
Maam, dangaa sëy fu nekk xale, nga magee ko benn at, mu nekk ak yow, ngeen bëggante, mais consommer sa mariage, concentré wu ci sa bopp, concentré wu ci sa l'avenir. Mais il faut pas que nga concentré wu parce que dañoo wax ci man, parce que dañoo lii, parce que dañoo laa, parce que dañoo lële. Non, c'est pas comme ça la vie. Awa Siki bonul, déedéet. Xam nga bon ak ñàkk xam àddina du benn. Awa Siki bonul, xamul àddina, te àddina moo ko yar. Xamul àddina, àddina moo ko yar. Yow boo bëggee téegal ndeyam, da ngay téegal ndeyam. Pourquoi ngay signaler? Mais boo ko signaler, moom day xoole, moom it day dem wutiwaat yeneen arme. Tey fu mu toll ni may nga ko lu mu wax, te xam naa ne dina taal live am di duul ci n'importe quoi, parce que day xëy di duul suba ba jant so, day xëy di fen suba ba jant so, moom Awa Siki. Léegi nag tey dangaa may opportunité Awa Siki fi mu wax. Yow nga war a katt ndeyam, nga war a ubbi data ndeyam, nga toog fi naan dangay wax, dangay répéter, dangay lii, dangay laa, dangay lële. Pourquoi? Pourquoi ngay wax? Pourquoi ngay ubbi sa làmmiñ di wax? Mame Ndiaye Savon, li nga def tey nag neexuma. Man maa la ko wax, man li nga def neexuma. Woo naa la téléphone nag jëloo, parce que xam naa ne dangaa jàpp. Mais il fallait que ma wax la ne la lii rafetul, lii jekkul. C'est pas bon, ce n'est pas bon du tout. Del savoir denc, del denc, del denc ci lu la naqari. Mame Ndiaye, fii ku nekk lañ fi tuumal. Man ku tëj sama yaay kaso ma ab xoola dama lay xaraamal. Xam nga xaraam pour man tu n'existes pas, comme ni Yàlla ne mbaam baaxul. Billahi noonu laa lay def. Man c'est comme ça que man je ne joue pas. Man je suis pas quelqu'un qui joue waa di wane nii. Non, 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 man je suis quelqu'un de véridique et sincère. Man je ne joue pas. Du ñu ñëw tëj sama yaay, def seen association malfaiteur, saaga sama yaay, xas sama yaay, wax sama yaay di n'importe quoi, ma retourner di wax ci yow. Duma wax ci yow. Je fais les choses discrètement. Ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Dañuy jékki-jékki rek ñu ne diw de nii, diw de naa, diw de nele, nga toog di wax. Pourquoi? Tey li nga def baaxul, li nga def rafetul, li nga def jekkul, li nga def baaxul. Dangaa sëy sëy bu bees te bii baaxul. Làmmiñ jigul ban sàkkamtuma la ak nit. Danga war a maye pat. Maam, tuuma bu ay jël teg ko sa der bi, ne ko alhamdulilah, tappatew leen de. Nga am yaay ju baax, maam, sa baay baax di la woo, di la yedd. Maam, nga war a focaliser wu ci ñoom, di leen déglu, di leen bàyyi xel, nga bañ a topp wax ju ñaaw ji ñuy wax ci TikTok bi. Awa Siki bu génnee saaga la, waxal lu ñaaw, wax la du lu mel ni jànjaaru ba sa njaay ama ni ko Rox di waxee, comme mu wax la wax ju ñaaw joo xamante ku ko dégg da ngay naan kawteef. Maam, bakkook sénégalais yi, ñoom seen bopp ñooy àtte. Déggoo ma de, ñoom seen bopp ñoom ñooy àtte. Mais pourquoi ngay tontu? Pourquoi ngay wax? Pourquoi ngay joxe explication? Tudd nga ba tudd Adji Mass. Déglu li Adji Mass wax. Moo tax ma ne la des fois il faut ngay maye pat, il faut ngay maye pat. Adji Mass a ngi ni tey seede na la seede bu rafet.
Ak li ma koy mere mere yépp, seede na sa jëkkër ji, seede na sa jëkkër ji seede bu rafet. Wax na Awa Siki dëgg, ne ko ñi yéeg sa live ay naafeq lañ, ay seytaane lañ. Man lii laa gëm. Moo tax man awma xarit. Ñi ma daa àndal temps xale laay àndal ba tey, jusqu'à suñ jon Yàlla tey. Am na ñu dee, waaye ñu dund ba tey maa ngi nekk ak ñoom di wax ak ñoom. Parce que man, j'aime pas les gens qui sont faux. Man su ma amee lu ma lay wax, dama la koy wax. J'ai pas peur de qui que ce soit. Man maay am lu may set, maa am lu may bañ rek, xam fan laa bëgg a yegg ak fan laa bëgg a dem. Mais yow maam, tu réponds trop de détails et ça, c'est pas bon. Il faut arrêter de répondre des détails. Sama loxo yi dañoo fees dal ak or, beneen bi fees, dënn bi fees. Su ma ubbee armoire bi, macha Allah, may ñëw di tontu ay xaj yoo xamante ne dañuy xëy suba ba jot so di jël ay produits yu bon di ko jaay ay doomu aadama, ay doomu aadama di ko utiliser seen gat gi. Man dinaa toog foofu dinaa damay tonton teg moom. Dama war a xam fan laa war a mën a jaar pour téegal ndeyam. Nga naan da ngay tontu Awa Siki di wax ci n'importe quoi. Respecté ñu. Ah, man moom danga may respecté par force. Waaw, danga may respecté de, parce que man waxu picc yi man boo ko defee damay génn, damay wax, du dama la wax leer nag de. Comme ni ma la ko daan defee, noonu laa la koy defee. Parce que ne am na yëfu ñàkk fayda yoo xam man bokkuma ko, bugguma ko, bugguma ko de. Dama la koy wax nag, am na loo xam ne nit xel moo koy mottali. Am na loo xamante ne xel moo koy mottali. Nit dangay booy xeex, dangay xeex ak sa nawle. Booy bëre, dangay bëre ak sa nawle. Mais koo xam ne du sa nawle, dangay téegal ndeyam. Nit ki dangay téegal ndeyam te sa loxo du ko laal. Man, c'est comme ça que je suis. Man, quand j'ai envie de te faire du mal, je te fais du mal au profond. Te du ma bouger fi ma toog, du ma bouger. Nga bëgg a toog fi naan dangay tontu Awa Siki, dangay nekk fi di wax. Ñu nekk fi, ku nekk taal sa panel di wax Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, te nga yaa ngi jublu ci ay conteneurs yoo xamante ne da nga ko war a évacuer, ay conteneurs yoo xamante ne dafa war a jeex, ay conteneurs yoo xamante ne Sénégalais yi bari ñu ngi yaakaar pour boo ñëwee rek dëkk bi neex. Nga toog fi di wax, di wax bañ lay catu. Léegi nag li nga war a jaay mu bloqué wu. Nit da ngay am retenue, nit da ngay am savoir garder. Il faut savoir garder. Voilà. Léegi déglul li nga xamante ne Adji Mass moom la wax. Même que dama ko mere ndax li muy def ak yow, comportement bi mu yor ak yow, mais tey wax na wax ci rafet ci li nga xamante ne mooy fu li mu wax ci fu. Loolu mooy yëfu nit. Même nit ki boo ko meree, même nit ki boo ko bañee, bu waxee dëgg da ngay ànd ak moom. Donc na arrête de répondre les détails, arrête de répondre les détails. Man, j'aime pas que tu réponds les détails. Quand tu réponds les détails, man, ça me fait trop mal, parce que supporté wu ma ay nit toog di la wax ci n'importe quoi. Man, je le supporte pas. Je suis comme ça. Man su ma xasee, man dama laa bëgg, c'est sincère, amul, je ne recule pas. Ay saaga, ay xaste, man je ne recule pas de ça. Voilà. Donc nag nekkal nit, dellu si waatal sa xel, xamal fan ngay taxaw. Bul tontu ay waya waya, di tontu ay yëfu ñàkk fayda, di génn di leeral. Tu n'as pas à compte à rendre qui que ce soit sur le TikTok. Amoo kenn koy rendre compte ci TikTok bi fii, y a pas. Sa jëkkër kenn mësu koo xamee si lu ñàkk fayda. Ñëpp bañ nañ ko sax, duñ ko gis sax lu bari. Buñ ko gisee tey, balaa ñu ko gisati Yàllaa xam. Donc pourquoi nga nekk fi di tontu ay détails?
Li nga xamante ni moom nga xam ci moom te Yàlla rek tax, dama leen koy wax rek. Ku góor kooku li mu taxaw wax ci biir live fi, on se dise la vérité. Ku góor kooku na seet digganteem ak Yàllaam. Man mi nga xamante ni man maa xam, bu ma neexee sax damay jaar ci turam parce que jotewuñu dara, sama yoon nekkul ci keneen, mais moom mën naa jaar ci turam muy fuu leen ko waxal du.
Gis nga yéen ñi commentaire, man état d'esprit bi ngeen am, man je l'ai pas. Man je m'en fous de vos commentaires. Vous faites des commentaires bien, je m'en bats les steaks. Vous faites des commentaires négatifs, je m'en bats les steaks. Man quand j'ai envie de dire des choses, moi je le dis haut et fort et je n'ai pas peur de qui que ce soit sur le TikTok. Ku mu mënti doon nag, nekkal ku ñu gën a ragal ci àddina, man je n'ai pas peur de qui que ce soit. Dama am foo xamante ne dama fa ba bëgg dul yegg, mais amul ku may ragal ci kaw suuf. Donc boo leen commentaire le négatif, je m'en bats les steaks. Ngeen commentaire le positif, je m'en bats les steaks. Man je m'en fous de ça. Lijjantiwu ma, bañ naa ko. Man du ma concentré sax ci commentaire yi. Man je suis ci li ma bëgg a wax. Man noonu laa mel. Li ma bëgg a wax dama koy génne.
Parce que maam, il est temps que ñu wax ko dëgg. Ñiy ànd ak moom duñ ko wax dëgg, bëgguñu ko lu jàmm, yéenewuñu ko jàmm, yéenewuñu ko benn jàmm. Ndax koo yéene jàmm mu nekkul ci dëgg, da koy xamal ne ko nekkoo ci dëgg. Tey pourquoi maam di génn? Tey génn bi mu fi génn, ban important la am? Ban sens la génnam bi am? Ban njariñ la fi am? Lan la fi wax loo xamante ne lu am important la? Te yow yaa ngi, ñu ngi la takk même pas 2 jours, nga bëgg a nekk fi di wax ay waxu picc, di wax ay waxu kasaw kasaw, ah, di wax ay wax yoo xamante ne amul bopp amul genn, di manquel sa bopp. Man dinaa fet dale ko or di tontu ay doomi xaram. Il faut que mu nekk nit aussi ah.
Dëgg de Awoush, nga baal ma nag, mais ki yëg sa live démb dulkat la de. Gis nga nit ki, même boo ko bàyyee, seddal ko li nga xamante ni moom nga xam ci moom te.
Mu ngi nii Adji Mass, pourtant li mu def nii, lii mooy nit. Même que Adji Mass jubóolul ak Mame Ndiaye Savon, mais seddal na jëkkëram lu baax. Moo tax ma ne des fois il faut que Mame Ndiaye di maye patt, bàyyi nit ñi di tontul seen bopp, parce que sénégalais dofuñu, ay nit lañ, xam nañ lan mooy dëgg te dañ koy àtte. Sénégalais luñ la jéppi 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 jéppi, bu ñu gisee ni lii c'est acharnement, lii dañ lay toog di la yàqal, sénégalais seen bopp ñoom ñooy génn kaas ko. Mais maam 1 2 3 rek mu génn wax wajajaja wajajaja wajajaja. Il faut arrêter de parler. Je ne veux plus te voir de parler, parler du ñàkk fayda. Bëgguma loolu. Dama bëgg nga concentré wu ci sa liggéey. Loolu laa bëgg. Dama bëgg nga focus ci sa liggéey, parce que bés boo fi toroxalee fi, bés boo fi toroxee fii lañ lay toog di la ñaawal, di la kokkali, naan xamoon naa ko, bettu ma woon. Mais il faut savoir garder, nga noppi, tëj sa làmmiñ, bul tontu kenn. Man maa ngi ne ku génn wax la n'importe quoi, ma génn tontu ko. Est-ce que danga maa sexal sukar? Joxoo ma dara, sexaloo ma tus, fayoo ma dërëm. Mais parce que maa la bëgg te mu nekk lu sincère ci man, ma def la ni doom ju ma jur sama biir bi. Billahi wallahi tallahi, ak weeru koor gi. Mais nag des fois da ngay yàqal sa bopp ci ay détails ñàkk fayda loo xamante ne amul bopp amul genn. Man maa ngi ne nit day génn wax ma lu man lu ko neex. Su ma neexoon ma génn Dakar ndeyam ba mu new ba mu tooy xepp, ndax bu nekkee fit maa ko ëpp junni yoon, bu nekkee xamadi maa ko gën a xamadi 100 000 yoon. Waaye des fois da ngay bàyyi muy jàll, nga xool sénégalais ñooy atte, parce que ñooy gis ne lii c'est des acharnement. Ñoom seen bopp ñooy génn atte, ñooy xam ne lii du dëgg du yoon. Ñu ne nag ah, lii nag boobu ba tey ñu ngi gis, boobu ba tey ñu ngi gis, boobu ba tey ñu ngi gis nag. Donc il faut que nag ah ñu arrêté ko. Ñun sénégalais ñun ñoo koy arrêté. Mais à chaque fois maam da ngay génn tontu, à chaque fois maam da ngay génn tontu. Il faut nga bàyyi tontu yi, il faut ngay noppi, foowal, jaayal, tendanceal, créer benn ak say mbokkum jaaykat, créer benn buzz ak yooyu ngeen kiyante yooyu, seen affaire yooyu ngeen di def, tàngal ba mu tàng, ku ne jaay, c'est bon. Kuy saaga sa ndey, bàyyi ko mu saaga sa ndey. Adama mi doomi xaram bi la njëkk a woo, muy Adama moo gën a.